Fi mu tolloogun mooy tisbaar ñetti rakka moo ci raw, kon bu mujj ba képp nga fekkee. Bu ilimaan sëlmali da ngay tàmbalee ci ba mu la njëkk rawee. Kon boo jógee ba taxaw doo wax allahu akbar, ndax ndegam ñett moo ci raw, kon benn képp nga ci fekkee. Ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha, boo noppee teg ci saar te yellu ko. Bu rakka boobu jeexee nag nga toog foofu taaye, ndax yow sab ñaareel la. Rakka boobu maanaam moo nekkoon benn bu njëkk, waaye yow ab ñaareel la soppi ko ci yow, da ngay toog foofu nag taaye. Nga seetluwaale na doo seet ni fii ilimaan toogu fi woon man duma fi toog, mbaa fi toogoon na fi danaa fi toog, déedéet, yow fu doon sab ñaareel rek toogal foofa. Du tee na rakka bu ne moom lam ci jàng nga ci jàng. Rakka bu mu jàngan fatiha ak saar nga ci jàng fatiha ak saar, rakka bu mu jàngan fatiha kese nga jàng fatiha kese. Wal taqum na nga jóg faji te nga dikki bi rak xat ci ab rakka bi ummi zikri ci ndey alquran te mooy fatiha wa suurat aku saar duuna juloo sin ci ab jotaay yajir yi bopp dana daw, mooy bopp dana xew rek. Boo taayaa taayi digg ba jóg ba taxaw, rakk bi nga taxaw ñetteel la ci yow, waaye dafa doonoon ñaareelu ilimaan, moo tax da nga ci jàng fatiha aku saar te yàllu ko. Ilimaan toogal na foofu ndax daa nekk ñaareelam, yow nag foofu bul fa toog ndax yow daa soppi ko sam ñetteel. Moo tax mu ne duuna julloo sin yëjri. Su ma at yi topp da nga dikke bi rak xatin ci ab rakk bi ummihi ci fatihaam ja faqat dong mu sirran mbir mu ngay aji yàllu ko fa tuuti ma ba ngay mottali, laa xalata amul benn njuumte ci loolu. Boo jógaatee rakk bi nga mujj andi fatiha kese nga ciy jàng, bu ko defee nag mu nekk sam ñeenteel, fekk nag moo doonoon ñetteelu ilimaan. Kon fatiha kese ngay jàng ci rakk boobu te yellu ko, bu ko defee sa jul daal di mat. Waxasul naa sunu takkusaan al muhazzamatu ka di kuñ màggal min tamaamil qaamati mi ngi tàmbalee ci matuk taxawaay ba al muqaddamati ba di buñ jiital ilas fidaarin ba ci ak gel. Fa nga waxam ne fa la muxtaarum tisbaar yam, te mooy boo demee ba takk ndeer tolloog boroom takk ndeer bi, foofa fa la muxtaarum takkusaan moom tàmbalee. Xamal ne kon muxtaarum takkusaan mi ngi yem ci boo demee ba takkusaan yi suuf jant bi bëgg a so, ker yi jàppaloo, boo xoolee naaj wi mu mel dafa xaw a xong, maanaam na mu weexe woon ci bëccëg ba defatu ko, ndax léegi jant bi day bëgg a so te mi ngi jëm ci xong, naaj wi itam xaw a xong, foofu nag fi la muxtaarum takkusaan yem. Buñ ne muxtaaram mi ngi yem ci gelu suuf si nag moom takkusaan, daroor yoom moom moo tàmbalee foofu nag ba jant bi so, bu jant bi soyee rek daroor yoom jeex na, nga xam ne kon ñaari waxtoom yépp jeex na. Waxiye moom takkusaan fil qadaa yi ca fay ga mislu zuhri kam tisbaar la, xarfan mbir muy aw araf bi xarfin ci aw araf. Fal takun na nga nekk za fikrin di boroom xalaat, za fikrin di boroom xalaat. Nee na takkusaan nag mook tisbaar ñoo yemoo rek ci bu la ci benn rakk rawee ak bu la ci ñaar rawee ak bu la ci ñett rawee, lépp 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 ñoo ko bokkale. Xarfan bi xarfin mooy ñoo yemoo képp képp képp, jërul ñu koy teqale naa la bu la ci benn rawee mbaa ñaar mbaa ñett mbaa dara, na nga ko xamoon léegi rek tisbaar lépp ñoo ko bokkale. Wa waqtul maghribi waxtu timis min ghurubi shamsi mi ngi tàmbalee ci sowuk jant ila maghibi shafaqi ba ci fàddu shafaq al munsaxibi say aji diriku, maanaam say aji deñ te mooy raaf. Timis muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu la wóoree ne jant bi sona, dana dema dem nag ba xong-xong yi nga xam ne moo des fa jant ba soye woon raaf. Xong-xong yooyu moo tudd shafaq. Fàddu shafaq mooy xong-xong yooyu raaf. Su boobaa foofa la muxtaarum timis yam, daroor yoom tàmbalee foofa ba fajar fenk, mbaa nga ne ba nga xam ne sa digganteeg fajar di fenk genn julli moo fa xaj, su boobaa ñu moomale ko gee ma mujj. Wa in yafut ka ndem raw na la rakxatun benn rakk min xaa ci timis, faqum jógal mu kabbiran mbir mu ngay aji kàbbar, wajxar te nga biral bi suratin ci aw saar wa ummin ak ndey te mooy fatiha.
Timis bu la ci benn rakk rawee kon bu njëkk ba lay doon, kon am nga ci ñaar. Boo jógee ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng. Bu ko defee nga jàng fatiha ak saar te biral ko. Bu rakk boobu jeexee nga toog foofu taaya mu daal di jeex, ndax benn rek moo la rawoon. Waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min xaa ci timis rak xataani ñaari rakka, faxum jógal wala tukabbiran tegul kàbbar. Watlu na nga jàng almasaan fatiha wa suurat aku saar jëxran ci biral. Wa tajlisu te da nga toog baax da tey ni ci gannaaw yi la yaar bi salaami ànd ak sëlmal duuna may ci dul fen. Nee na bu la ñaar rakk rawee ci timis kon na ngaa fekk mujj ba ñaar ñu njëkk ñi raw la, kon boo jógee ba taxaw doo wax allahu akbar, ndax la nga fekk julli ilimaan benn rakk la, kon doo wax allahu akbar. Boo jógee ba taxaw ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ak saar, da nga koy biral nag. Bu rakk boobu jeexee na nga toog foofu taaya, ndax xam nga foofu sab ñaareel lay doon, da nga fekke woon nga benn ci timis, kon boo jógee bu fay benn rek foofu day nekk ñaar ci yow, da nga daal toog foofu taaye taaye digg. Boo jógaatee nag andiwaat benn rakk boo xam ne mi nekk sa ñetteel, du tee nga jàng ci fatiha ak saar te biral ko moom itam, nga xam ne yow mooy nekk sam ñetteel waaye moo doonoon ñaareelu ilimaan. Kon nan ko waxe woon rek, doo seet ne fi ilimaan toogoon na fi faaw daa fi toog, wala fi toogi fi woon duma fi toog, déedéet, nga seet yow foo amee ñaar rek daal di toog foofa taaya. Loolu mën nga koo jàng ba noppi fàtte ko noonu ñu ko waxee, ndax dangaa miin ñaar ko njëkk yi timis sësaloo, kon bu ñu rawee ba ci mucc mën naa am loolu nga juum ci. Léeg-léeg nga jàng ba noppi juum ci, mel ne ngay jiite rek am ñaari rakka jug ba taxaw nga xam ne say loxo ak say bëti woom taqalikoo naag suuf, ñu sàbbaal la nga dellu si. Te laa waxoon ne la say ñaari loxo ak say bëti woom bu ñu xasee taqalikoo suuf da ngay wéy rek te sujootu xable salaam. Waaye li ci ëpp mbooloo mi topp ci gannaaw moom dañ lay jumloo ndax ñu daal di sàbbaal ndax miinuñu loolu, bu ko defee nga daal gaaw daal dellu si. Amal xishaa ndaal gee fa maxiibu shafaqi mi ngi tàmbalee ci fàddu shafaq li sulusi ba ca sulus ba al awwali bay aji jëkk fil muttafaqi ci lañu dëppoo. Muxtaarum gee mi ngi tàmbalee ci fa muxtaarum timis yemoon, te mooy da nga ne woon xong-xong ya des ci sow ba fa jant ba soy woon bu demee ba raaf, loolu moo tudd fàddu shafaq, fa la muxtaarum timis yemoon. Foofa la muxtaarum gee tàmbalee. Danaa dema dem na bu guddi gi boo ko defee ñetti xaaj, xaaj bu njëkk ba war a jeex, xaaj bu njëkk ba yem rek foofa la muxtaarum gee yem. Kon nag saa yu nekk day aajowoo kon nga xam fa guddi ga tàmbalee mooy fa jant ba soye ak fa ñu noddi salaatu mi fajar fenk. Bu ñu nee jant baa ngi so ci misaal 7h35 jëm 40, bu ñu nee ñu ngi noddu salaatu ba tey 5h30 jëm noonu, diggante boobu ngay def ñetti xaaj. Bu ko defee ñetti xaaj, xaaj bi jëkk bu fu mu yem rek xam ne foofu la muxtaarum gee yem. Daroor yi ba tàmbalee foofu nag ba fajar fenk, fajar fenkee nag yaari waxtoom yépp jeex na. Wa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakka min xaa ci moom gee fokum jógal wala takun tebul nekk mu kabbiran di aji kabbar, bal li fi nekk ji na nga dikke bi ummin ci ndey mooy fatiha wa suurat aku saar jahran ci biral, wajlis te nga toog ba'daha ci gannaawam, wal ta tashahhad te nga taaya, wal tusallim te nga sëlmal, tan fus kon nga sell. Su fekkee benn rakka moo la raw ci gee kon fekk nga ci ñett, kon boo jógee ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral ko, mu tombe ba ilimaan njëkk julli. Yow nag bu rakk boobu jeexee rek nga toog foofu taayu sëlmal, ndax benn képp leen rawe woon te mi ngi noonu. Wa in yafut ka ndeem raw na la rakk xataaxa ñaari rakkaam ña, fal taqum kon na nga jóg mu kabbiran mbir mu ngay aji kabbar, wa jaxar te nga biral bi suuratin ci aw saar wa ummin ak ndey wala nga ne ak fatiha, wala tamil te bul jeng ilal julóos jëm ci jotaay ba baynahuma ci seen diggante, li kaw ni zi ngir nekku bi li ràkka saalisatan di aj ñetteel, sa laajal man ka nga xam ne yàkkiisu dana ñaw, dana ñaw mooy dana yeewu, dana amuk yeewute. Bu lay ñaar ràkka rawee ci gee kon ñaar nga ci fekkee, kon boo jógee ba taxaw da ngay wax allahu akbar doora Tàmbalee jàng fatiha, te da ngay jàng fatiha ak saar biral ko. Ba rakka boobu jeexee nag si yow sam ñetteel la bul fa toog, da ngay jógaat indiwaat rakka bu mel noona moom it jàng ca fatiha ak saar te biral ko, nga xam ne yow sab ñeenteel la te moo doonoon ñaareelu ilimaan, waaye yow soppi ko na sab ñeenteel, nga xam ne kon yow ni say rakk wal bëtikoo moo tax ñaar rakka yi nga fay ci gannaaw ilimaan yépp da nga caa jàng fatiha ak saar te biral leen, ndax moo doonoon ñaar rakkam njëkk. Wa in yafut ndéem dana raw min xaa ci moom salaas rakkaxaat ñetti rakka, faxum jógal wala tukabbiran te bul kabbar. Wa aat na nga dikki al umma ndey te mooy fatiha wa suuratan aku saar majj xooratay ni mbir mu ñuy yaaru ñu biral. Wa xudan na nga jekki wa aati te nga andi tashahudan taaya ba'da jalsatin ci gannaaw ab jataay. Daa wax ne gee bu la ci ñetti rakk rawee kon benn ba ci mujj rek moom nga fekkee, kon boo jógee doo wax allahu akbar, nga jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral ko, mu mel ne mooy bala ilimaan njëkk rawe. Te bu rakk boobu jeexee na nga toog foofu taaya, ndax yow day nekk sab ñaareel, ilimaan toogu foon waaye yow day soppi ko sab ñaareel, moo tax da ngay toog foofu taaya taaya digg. Su ma taqoo mu topp da nga jógaat wata ji te ngay dikkee bi rakkatin ci ab rakka bil ummi ànd ak fatiha wa suuratin aku saar jëhran ci biral. Soo jógee ba taxaw ci rakkam ñetteel da nga ciy jàng fatiha aku saar te biral ko li muy nekk nekk sam ñetteel, ndax moo doonoon ñaareelu ilimaan. Wala ta umma te bul jublu li jël sa ñeel ab jataay bay na xamaa seen diggante, ba li fi nekk xum jógal wajji te nga dikke bi rakkatin ci ab rakka bil ummi ànd ak fatiha siran ci yelu tax rucc kon nga génn ci fay ga. Neen rakk boobu nga taxaw jàng ci fatiha ak saar te biral ko nu wax ne mooy sam ñetteel, loolaa tax waroo faa toog. Ilimaan moom toogal na fa ba rakk boobu jeexee ndax ñaareel la woon ca moom, waaye yow daa soppi ko sam ñetteel, moo tax doo toog foofa, da ngay jóg andiwaat rakk boo xam ne fatiha kese nga cee jàng te yelu ko, bu ko defee nag mu doon sam ñeenteel nga daal noppi ci fay ga. Wal fuqaha way dégg yi fiq xadd sawwaroo melal nañu haahuna fii idraaka rakxatin jotub rakka xalaamaa ci kaw la nga xam ne xarraroo saxal nañu ko bi an yu makki na ci bu dëgëralee zuqti daayin boroomuk roy al yadayni yaari loxo ya min rukk ba tey ñaari bëti woomam mah imaamin ànd ilimaan muqtadan bu di bu ñu roy. Ñi dégg fiq nee nañu la lay xamal ne boobu rakk bokk nga ca ba danga ko wàññiwaale ak bokkoo ca ba doo ko wàññiwaale mooy rek bu fekkee ne jàpp nga ci say woom bu dëgër ànd ak ilimaan ba muy jàpp ci woomam, kon boobu rakka danga ko wàññiwaale. Bu fekkee amoo loolu nag kon doo wàññiwaale boobu rakka. Mooy amal lës yi ndaal ka nga xam ne lam jit amut ak tamkiina dëgëral ga fa faataxoo kon raw na ko rakxatuhoo rakkaam ba yaqinan ci lu wóor. Koo xam ne daal ba ilimaan di jàpp ci woomam àndut ak moom jàpp ci woomam bu dëgër, kon boobu rakka raw na ko. Waxul waxal li man ñeel koo xam ne adraka dab na imaamaxoo ilimaanam fi tashahudi ci taaya, te ko xum jógal wa ba tadi te nga tàmbali salaataka sab julli. Nee na ku fekk ilimaan ci taayam ji mujj, ci gàttal daal koo xam ne rakk mujj bi nga fekke te fekke woo jàpp ci woom ya, loolu rek moo gën a gàtt. Kooku te ànd ilimaan ba ilimaan sëlmal mu jóg daal di wax allahu akbar, daal di sësali ay rakkaam na mu war a sësaloo, nga xam ne moom jarul ñu naa ko toogal béréb sàngam defal nangam, moom mënoon julli julli boppam rek ñooye moom. Waaye nag na moytoo jóg di liqaamaat ak dara, ndax moom ni ko ñëw na ba ànd ilimaan rek daal di tàmbali ci julli gi. Bu ilimaan sëlmalee bu jógee day kàbbar na wax allahu akbar daal jàll na tegal ak julleem na war a tegaloo rek. Nu fàttalee ne waxtu julli yi moom am nag jàpp ndal gu toll ne mën nga cee am calendrier bu mat ci at mi yépp, bis bu ne rek nga xam waxtu wa ngay julli julli juróom, du aajowoo ngay seetati tegtal yi nga xam ne moom la ñuy wax noonu ci buñ ko dee jàngale. Faslun li ab dog la fil nafli ci naafila. Wa akkadoo fetli nañu an nafla naafila bu xaydal maxribi ci gannaaw timis sittan juróom benn rakk awis na tey ni wala ñaar xan xëy di nabiyin jëlee ci ngën ji ab yonante.
Gannaaw boo sëlmalee timis sopp nañu naafila sopp gu dëgër a dëgër, te loolu mooy lum néew néew nga julli ñaari rakka. Boo ko defee ñeent baax na, boo ko defee juróom benn nag lay gën a baax. Sëñ Tuubaa ne daan digle gannaaw boo sëlmalee timis nga julli ñaari rakka, rakk bu njëkk ba fatiha qul yaa ayyuhal kaafiroon, rakkam ñaareel fatiha qul huwallahu ahad. Ba tey daana digle julli farata goo sëlmal nga jàng qul huwallahu fukki yoon ak ñaar rek noonu, waaye taxul nag mu wax ca dara ca lu tax mu digle ko. Wa arbaan ak ñeent qabla zuhrin ci njëkk tisbaar, wa baxdaha ak ci gannaawam. Ba tey sopp nañu bu baax a baax bala ngaa julli tisbaar nga naafila ñeent rakka, ñaar sëlmal ñaar sëlmal door a julli. Boo noppee tisbaar itam nga defaat noonu julli ñaar sëlmal naafila tegaat ci ñaar sëlmal. Wa arbaan ak ñeent qabla asrin ci njëkk takkusaan, laa ba'daha du caagéen ci gannaawam. Ba tey sopp nañu bala ngaa julli takkusaan nga naafila ñeent rakka, ñaar sëlmal ñaar sëlmal door a julli takkusaan. Boo noppee takkusaan nag moom foofu amul naafila ndax dañoo sib ku naafila ci gannaaw takkusaan. Boo demee nag ba jant bi tàmbalee sox te lépp soxagut moom day àgg ci araam, naafila du yem rek ci sib, araam lay doon. Bu jant bi sooyee ba lépp so ba noppi nag te jullee goo timis, ba tey ci yoonu Maalik ñu sib ku naafila ba kere ngay julli timis ba noppi. Wastuxsinat rafet loof na taxiyatu nuyoo lil masjidi ñeel jàkka ja bi rakk xatay ni ci ñaari rakka inda kulli sanadin fa képp ku di ab wéerukaay. Sopp nañ bu duggee ci jàkka te nar a toog te fekkoo ñu taxawal farata, bala ngaa toog nga julli ñaari rakka nuyoo ko jàkka ji. Boo xasee toog itam du tax nag mu raw, boo xasee toog du tee na nga jóg rek julli ñaari rakka yi. Bu dee waxtu sib naafila mbaa waxtu araamal naafila moom doo mën a julli nuyoo jàkka. Soo fekkee ñu taxawal farata da ngay jekki-jekki ànd ci farata ji rek, wax ne ni boo ko ci yéene waalee nag moom nuyoo jàkka ba ñu bindal la tuyaaba ja. Wal witru wetar ukki da feddleef na ko min baxlil xishaay ci gannaaw gee, xan yabi rak xaatin ci gannaaw fukki rakkaan ñaar, kama xadd xuxida ni ki miineef ko. Benn rakk bi ñu tudde wetar mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër, dana ko wax léegi. Moom nag dañoo bëgg ko mujjee, soo ko mënee nga jiital fukki rakk ak ñaar torop caa teg bi 13, loolu moo gën. Su fekkee nar laa àgg ci 12 wala boog da nga ko nar a ëppale it ba tey baax na, waaye moom daal fexeel rek bu mujjee wetar, ndax dañoo taamu ci addis ba mu ne woon ijxalu axira salaatikum min al-layli witran, wa huwa moom aakadu moo gën a feddliku xalal mashhuri ci lañu siiwe min kulli sunnatin ci bépp sunna latal jumhuri fa mbooloo ma. Benn raak wetar boobu kat mboolem julli sunna yi moo ci gën a dëgër. Fii mu nekk nii julli sunna yi boo ko dee wàññi boo weesoo wetar nga cay boole julli korite ak tabaski ak julli muur bu jant bi muuroo, julli muuru weer dañ caa wuute moom, ak julli mbaaw, yooyu yëpp julli sunna lañ, waaye fi mu toll ni wetar moo ci gën a dëgër. Warak xatal fajri ñaar rakkay fajar minal raxaay bi bokk na ci xemem teef ya, kama nas ni ki yaxale bi ci loolu dawal madahibi waroom ngir ya. Ñaar rakkay fajar lañ leen tudde raxibatu. Raxibatu mooy loo xam ne ki doon tëral yoon wi da caa xemem loo, ni ki bi addis ba ne rakxatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Ñaar rakkay fajar moo gën àdduna ak li ci biiram. Su ko defee moom nag boo weesu julli sunna yi moo ci gën a màgg, maanaam moo gën a màgg julli naafile yi kese kese yi rek, ndax daa am julli yoo xam ne naafile kese lañ, mel ne naafile yoor yoor wala naafile ramadan ak yu demee noonu. Wa sittun juróom benn aw sintaani wala ñaar aw thamaanun wala juróom-ñett istahabbaha sopp na leen arrahmaanu aji yërëme ji waxtu duha ci waxtu yoor yoor. Bokk na ci naafile ñu sopp tañ feetliku lool julli yoor yoor, mooy naafile yoor yoor, moom nag gën gaa néewam ñaar lay doon, mën naa doon ñeent, mën naa doon juróom benn, waaye gën gaa bari nag moom juróom-ñett, juróom-ñett moom bul ko weesu. Wa in takun dem na ngaa nekk fi layli ci guddi fal ijhaaru kon biral ga mooy lañu sopp, aw kunta wala nga nekk fi naxaari ci bëccëg fal israaru kon yàllu ga lañu sopp.
Xeet naafila yi moom loolu ab takk-takk la ci. Bépp naafila booy def ci guddi dañoo sopp nga biral ko, bépp naafila booy def ci bëccëg ñu sopp nga yelu ko. Wa karihoo sib nañu alkalaamu wax bu xëy da subhin ci gannaaw suba ilaa tulooxi samsi ba fenk ku jant. Kul waxal ne axlaa rawante naag almanaam nelaw. Gannaaw boo jullee suba sib nañ ngay wax waxi àdduna, dañoo bëgg ngay tudd Yàlla ak a ñaan ba ngay jàngal Quran ba leneen rek ci lu baax. Waaye sib nañu gannaaw julli suba ngay wax waxi àdduna, rawante na nag nelaw. Lu may dangaa gëmmentu ba nga xam ne moom boo nelawul tam li ngay def doo ko xam, su boobaa say ba nelaw ba noppalu ba mën a xam la ngay def. Waaye gannaaw julli suba moom su fekkee ne gëmmentu woo dëgg-dëgg daañu sib nga nelaw. Wa in tusalli ndéem na nga julli asubha suba fil jamaahati ci mbooloo, tu ma jalasta topp nga toog zaakiran mbir mu nga aji tudd Yàlla li taaxati ngir topp ilaa tulooxi samsi ba fenku jant. Kunte kon nga nekk mislaman di kem koo xam ne xadd xaj aj na waa tamara te mu xumra fii daaka zamani ci joojee jamono. Boo jullee suba ci mbooloo nga xam ne julli woo ko yow rek, nga ko jullee ci mbooloo, nga toog nag di tudd Yàlla di tudd Yàlla ba nga xam ne jant bi fenk na ba yëkkatigul toll ne 3 mètre ci sa xoolu bët, nga daal di julli ñaari rakka. Kon da nga am tuyaabay aj ak xumra. Kon daañu la bindal tuyaabay aj ak xumra yu mat yu mat yu mat na ko addis ba baamoo ngir feddale. Boo nekkee nag ci béréb boo xam ne mën laa xool jant bi boo xam yëkkatigu na lu mat 3 mètre am déet, da nga see waxtu nodde woon salaatu rek, boo ci tegee waxtu genn wàll bu dee suñu béréb yi moom dana fekk jant bi fenk ba yëkkatiku lu mat 3 mètre incha allah. Faslu li ab dog la fi saw mi ci koor. Faridata siyaami yaari faratay koor niyatun mooy yéene wa fat te dikk na wa kafuna ak sunu fegu xan muftiraat walis way dog koor xolimat yooyu xameef na leen. Yeena koor moom mën ngaa gàttal ay farataam def ko ñaar dong, benn bu mooy yéene, yéene ji day aajowoo mu dogu di yéene juñ dogu ba noppi itam di ca guddi ga boole ci. Sooy nattable suba day bisu woor la am du bisu woor, boo yéene itam du doy ndax yéene ji doguwut. Boo demoon tam ba fajar fenk nga door a xam ne kat bi tey ji bisub koor la, ni ki tey ji ci Ramadan la itam, da ngay bañ a lekk bañ a naan rek, waaye bis booba koor ga du doy ndax ñàkk ga yéene ci guddi ga, yéene ji moom faaw ci guddi ga la war a amee. Kon nag boo yéene yéene ji dogu te yéene ci guddi ga, bi ne guddi ga rek mooy fa jant ba soy balaa fajar fenk, diggante boobu rek muy waxtu yéene wi. Kon bu yéene ji amee la cay topp nag mooy nga bàyyi lépp loo xam ne luy dog koor ga la, muy lekk, muy naan, muy tux, muy jote góor ak jigéen ak lépp rek luy dog koor nga bàyyi ko. Loolu mooy farata ñaareel bi. Sunanu foo sunaam yi ata dikk nañu talaata mbir muy ñett Yàlla bi bañu aji xellu. Taa julu naa mooy sunu gaawe al fotoora dogg min ba at lu xoroo bi ci gannaaw soxuk jant. Sunay koor ñett lañu, ba ci njëkk nag mooy bu la wóoree ne jant bi sona nga daal dog fi saasa, waaye nag na fekk nga am ca wóor ne jant bi sona. Booy nattable jant bi sona am suwut, bul lekk bul naan bul def dara luy dog koor, bàyyil bu wóor leen rek sona. Su fekkee da ngaa dëgër bopp nag di nattable daal di dog, ñu seet ba xam bu fekk gannaaw ba amaan nga ci lu wóor ne ba ngay dog fekk na jant bi so, kon loolu doy na, waaye bu fekkee amaatoo ci lu wóor ngay fay bis booba. Dog bi nag mën nga koo gaawal rek, mos tàndarma wala mos tuuti ndox ak yu demee noonu, daal di gaaw julli timis ba noppi nag door jëm ci yëfi aada yi, naan kafe bu yàgg wala xeeti xéewal yi yàgg yi, tax dañuy bañ boo dogee toog fa lu yàgg-yàgg soo wutuwut waxtaanu timis bëgg laa raw. Wataani ñaareel bi taxiiru suxóor yi mooy yeex xëdd lay leen ci guddi. Xëdd dañ koo fonk lool, donte xiifoo maroo itam bëgg nañ rek nga sàmm teg sunna si ba def ko, nga def ko ba noppi nag yeexe ko lañ bëgg, nga xam ne dëgg la sax bu minuy jotee rek, maanaam bu guddi gi xaaje rek waxtu xëdd dugg na, waaye dañoo bëgg na nga bàyyi bàyyi ba nga xam ne boo noppee ci xëdd bi sa digganteeg ñuy salaatu 10 minute rek moo fi dox ba 8, loolu rek moo ci gën. Taalisu aj ñetteel seen kaful lisaani mooy fekk làmmiñ wa xaw leen ci wax. Kon nga wax ne ñaareelu sunna bi mooy xëdd, ñetteel bi nag kon mooy boo wooree nga téye sa làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba, nde sax wax yi araamoon mbaa ñu sib leen moom boo tolloo jamono Ramadan araam nga day gën a am doole Day gën a dëgër, sib ga gën a dëgër, nga xam ne day waxtu yoo xam day màgg ba nga xam ne boo ci defee bàkkaar day gën a rëy. Weeru koor nag ci la bokk. Kon nag boo wooree nga téye soo làmmiñ daal jëpp wax ju amul tuyaaba, loolu sunna la. Wara xaboo xemem loo nañu fii sabaxatil ayyaami ci juróom-ñaari fan ya, ax ni danaa jublu al ula ya nga xam ne taduuru danañu wëndeelu fil awaami ci at ya. Ne am na juróom-ñaari fan ñoo xam ne dafa nekk ci biir at mi, xëy na sax du yépp sësaloo, waaye sopp nañ rek boo ci àgg te man ko nga woor ko ngir Yàlla, ngir sàkku tuyaaba. Taxul nag muy li war, ak sopp rek la. Taawun ab juróom-ñeenteel li dil xijjati ñeel dil xijja. Dil xijja mooy weeru tabaski, juróom-ñeenteel ba nag mooy bisu arafa. Biñ ne subal tabaski, bis boobu sopp nañ ko lool ko woor. Bu fekkee nekk ko di aj, boo di aj nag moom duñ ko taamu, ndax dañuy bañ nga néew doole ba ya ngay war a def ci bis boobu nga xaw caa néew doole. Kasu rajabin ak kasu rajab. Kasu rajab mooy 27 ci rajab. Kaaf day firi 20, zaay rasayin di firi juróom-ñaar. Kon boo yendoo bëccëgu 26 ba ca topp nag di bëccëgu 27, sopp nañ nga woor ko. Jiimu muharramin ak ñetteelu fanu tamxarit. Tamxarit bu teroo benn ñaar ba ko ñetteel sopp nañ ko ko woor. Wax sub na nga limaale yaa ahu fukkam, maanaam bisu fukkeelam la bëgg a wax. Kooku nag mooy yow mu Ashura, bisu juróom-ñeent bi ca la ñuy reer cere yi. Bis ba ca topp nag di bisu fukkeel nag moom ñu gën a sopp nga woor ko. Bu fekkee nër laa boole ñaar yépp moom say boo woor bisu fukkeel bi. Wakahu dil xiidati ak 25 ci dil xiida. Dil xiida mooy diggu tabaski. Diggu tabaski boo ci amee 24 ba ca topp 25 sopp nañ ko ko woor. Ya shahbaana ak 15 ci baraxlu. Weeru baraxlu boo amee 14 ba ca topp 15 sopp nañ ko ko woor. Waxaa u dil xijjati ak juróom-ñetteelu fanu dil xijja. Dil xijja mooy yor tabaski, da nga waxoon léegi mooy juróom-ñeenteel ba mooy bisu arafa ba ko jiitu nag koy tudd yow mu tarwiya, mooy juróom-ñetteel ba mooy xaaga. Xaa u dil xijja mooy juróom-ñetteelu fanu weeru tabaski. Bis boobu ba tey sopp nañ ko ko woor. Xoo na ngeen wattu albayaana biral ga. Fa kullu man képp koo xam ne yadoomu dana sax fii saw mi xaaj seenu koor fa sa yanaalu xasat na am kullama lépp loo xam ne yadoomu dana ko sàkku. Nee na képp ku sax ci woor fan yooyu ngir Yàlla da nga am lépp loo bëgg incha allah. Wa kaana nekkoon na malikun al imaamu Malik imaamuna kay sunu ilimaan yu diimu di saxal sawma addi xarfi jiimin woor limu arafu ñett min kulli shahrin ci wépp weer. Sunu ilimaan Malik dafa daan saxal weer wu ne mu woor ca ñetti fan. Ñetti fan ñoo woor nag mu baax, waaye nee nañu moom da daan woor njëlbeenu fukk ya. Loolu mooy su ko wóoree ne tey jii la benn fan ca weer wa mu daal di koy woor. Suñu demee ba am 11eel mu daal di woor 11eel boobee. Suñu demee ba am 21eel mu daal di woor 21eel boobee. Nga xam ne kon li ñuy wax ci wolof ay kumte, maanaam fukk bu ne ba ci njëkk, loolu la daa woor. Waaye nag ñetti fan ñoo woor rek ci weer yi baax na. Fakkaana te mu nekk fii tadxiifihaa ci seenuk ful leen ashri ba ci fukk bi fadlihi ci ngëneelul Yàlla, Yàlla màgg na, ka saw mi dëhri di mel ne ki woor jamono jëpp. Nee na nag baaxub Yàlla dafa tax boo saxalee weer wu ne nga woor ca ñetti fan, kon day mel ne woor nga sa dund gépp gépp. Ndax sunu boroom moo wax ne ku def benn bu baax mu faye la ko fukk. Kon nag xam nga ne weer moo mënta weesu fanweeri fan, da koy manqué kay waaye mënu ko ëpp. Kon boo wooree ñetti fan, bis bu ñu defal la ko fukk muy fanweeri fan, te fekk nag nga woor Ramadan Boole ca. Loolu mooy tax soo ko defee at mi day mel ne woor nga at mi yëpp. Boo ko defee sa at ci dund gépp day mel ne kon woor nga sa dund gépp. War a xaboo xemem loo nañu fii sardi shahri rajabin ci toftale weeru rajab. Kasaaniki ni muharramun tamxarit xalal muntaxabi ci lañu tànn. Weeru rajab mooy ndeyu koor, sopp nañ moom nga tegale ko rek woor ko lépp benn yoon bañ caa bàyyi dara. Weeru tamxarit ba tey noonu sopp nañ nga woor ko lépp bañ caa bàyyi dara. Watis hu dil hijjati ak juróom-ñeenti fan yi dil hijja aydan ba tey. Weeru tabaski waxan nga ci ñaari fan muy juróom-ñetteel ak juróom-ñeenteel. Dañoo bëgg nag far bu weeru tabaski teroo rek nga tàmbalee woor bañ ni suba tabaski nga door a bàyyi. Xam ne kon juróom-ñeent yëpp ngay tegale benn yoon. Bi teroo rek nga tàmbali bala nga bàyyi nañu ne suba la tabaski nga door a bàyyi. Wa kadhalika nii jumlatu sha'bana mboolem weeru baraxlu uxiza jàppeef na ko ladayhim fa ñoom.